Bi ñu waxee ni ci xalaate, tontu nañ leen tontu lu mat a tontu. Yaakaaru na daal.
Yaakaaru na mooy gis-gisu Saa Wolof. Abdou Nguer, est-ce que nangu nga ni tey nag projet bi gars yi doon xaar yegg si na, muy Vision Sénégal 2050? Référentiel bi présenté nañ la ko, tagal la ko ci ñeenti axe, mooy yi ma fi lim sànq, muy li nga xam ne ci lañ ko daal di fas yéene basé, muy reen yi di date bi ko mën a téye. D'accord nga ni lii ñu fi présenté tey lu baax la, lu mën a jëmee kanam réew mi la?
Parce que man damaa yaakaar ne yéen sonn leen ci naxaate waa Pastef yi ba tey, maanaam sonn gu leen daal. Yéen ñu am xol ngeen te mën a muñ. Yabeel gi leen Ousmane Sonko yab ba gàddu woon projet bi 2014 ba 2024, 4000 cadres, projet bañ bindoon anamu docteur Ndiaye multiplié par 4000 la. Kon yéen nag amu leen bopp. Ma Sénégalais yi ñoo amul bopp ci boppam, ñoom ñooy xalaate ay tànk quoi. Xam nga, bu fekkee man damaa juddu woon le 25 février 2024, du ma xam, mais bi ma juddoo yàgg na. Ousmane Sonko solution bi fi la ma fekk, li mu waxoon ne ba egsee noonu la ñuy yore réew mi, fi la ma fekk, dara amu ci. Tey mu xëyati woo leen jëm ñaajo, ngeen am manqué ak mata di dem di ko fa fekk. C'est-à-dire assemblée populaire bi mu waxoon, la ma ko waxoon rek, sa xar yeeg bëy yi nga bëgg a dajale pour wax ak ñoom, ñoom la engagé. Mais ñi mel ne man xam la duñ fa ñëw. Mooy siège yu manqué yi ngay gis, ña mat waroon a ñëw ñoo ñëwul, buggu ñoo ñëw, parce que Ousmane Sonko da leen di nax. Xanaa yow bi muy présenté livre bi da nga ko fàtte woon, yaa ngi koy fàttali ko promesse yi mu defoon. Yow laay laaj.
Déet, man moom dama nekk.
Non, faaw nga wax ma yaa ngi fàttaliku promesse yi wala, parce que su may lim, parce que dama ko bëgg a lim.
Yooyu yëpp
pour bu ma juumee nga man maa corriger, wala du loolu nga fiy jariñ.
Waaw, heure boo juumee rek naa la corriger.
Waaw, léegi moo tax may laaj ndax fàttaliku woon nga ba mu wootee place de l'Obélisque, Pape Alé Niang nga fa woon.
Mën naa ko fàtte tam.
Cheikh Yérim Seck nga fa woon, bu la neexee, parce que bu fekkee ci nga bokk mën nga ko fàtte. Cheikh Yérim Seck ci la bokk, Maïmouna Ndour Faye ci la bokk. Ñett ñi moom jàpp naa ci ñi ci bokkoon, ak certain benn journaliste bu sant Diagne xaw ma nan ci la bokkoon. Mu taxaw ne dama war a jëmale réew mi kanam, te ci solution bii ma yor lépp ci laa ko tënk. Fenu ma de, ñi seetaan a ngi diglu bu baax. Ñu ne ko noo ko mën a détaillé? Mu ne benn, suñu egsee tous les postes directeurs généraux dañ koy nommer par appel à candidature, mu ngi ci programme bi. Mu ne li ñëpp bokk ñëpp a ciy tolloole, mu ngi ci programme bi. Mu ne dañuy def enquête de moralité bala ñoo fal kenn, mu ngi ci programme bi. Anamu 6 weer. Ñoom yemuñu sax ci ñàkk def ko de, mais de maanaam poste yi ñu fekkoon ñuy def appel à la candidature, dañoo dàq ña fa nekk, fal sans appel à candidature. Ñooñu ñoo leen woo jam ñaajo, ngeen wuy ji leen. Ñàkk bopp. Sénégalais nag fulla ji ma gisoon ci ñoom lépp dañ na, amatuñu fulla, amatuñu fayda. Ousmane Sonko di leen foowee nii, man xam naa nga ma nga nax ma ba jël réew mi, mais soo continuer di ma foowee damay taxaw ne la monsieur non, faaw nga taxaw, parce que yii ngay def jëmul kër. Léegi 4000 cadres yi projet bi ñu bindoon laa bëgg a xam anamo bii de moom docteur Ndiaye ko bind. Léegi nag man bala maa mën a rafet wala ma ciy wax quoi que ce soit ci ay fii lañ jëm ak faa, nañ ma indil 4000 cadres yi Pastef yi xam Pastef juróomi cadre sax amu fa. 4000 cadres yi ñu waxoon ne ñoo bind projet boobu, nañ ma ko indil. Man ma xam man man aw ma problème, samay laaj dafa yomb. Yaa ma présenté livre solution, ñetti livre nag gis nañ ko fi. Gis nañ fi bu ñu def Sonkoy Jomaay, gis nañ fi bu ñu def kanamu Ousmane Sonko. Tey biñ gis guy la am. Ñetti livre yi ban la ci? Il faut ñu wax nañu ban la ci nag. Ñii ñu yab nit ñi lañ. Waa Pastef ñu yabaate lañ. Ñu yabaate, yabaate gi ñu yabaate dafa jéggi day, maanaam bakkan nañu wadd sax, maanaam bàyyeetuñ ko xel quoi. Te ñuy wadd, gis nga livre docteur Ndiaye bi taxul seen bakkan yi dem de. Solution bi mu leen promettre woon moo tax seen bakkan yi dem. Solution boobu nag moo ñëw bëgg a disparaître foofu. Loolu la ñuy lijjanti. Bu ci kenn focaliser wu, bu leen kenn diglu, bu leen kenn diglu, bu leen kenn faale. Nañ indi solution bi teg ko, ñu ubbi ko chapitre par chapitre, lañ ci waxoon ñu def ko. Suñu ko mënul, luñ fi indiwaat bu leen leen déglu.
Kon yow projet bi la nga jàpp ne référentiel bi baaxul daal ci.
Dara baaxu ci, te PSE lañ modifié de. Loolu gën a gàcceewu nag. Te xoolal, même buñ bindaatoon seen programme bu bopp, mais dañoo wor Sénégalais yi. Li ñu wax dara da ci dëgg, parce que dafa am lu fi njëkkoon. Li may wax nii man sosuma ko.
Ñii ku ci jël kàddu bu neexee na teggi li may wax. Man li wax kenn du ko teggi. Lii lañ ñu promesse yi moo fi amoon. Souveraineté alimentaire ak alali réew mi, waa réew mi tey gis nañ alali réew mi, espagnol yi tey gis nañ ko bokkul ci projet bi duñ la nommé. Kon lañ waxoon dara amu ci. Ñu ñëwaat woowaat leen, joxaat leen ay promesse. Yow nga gëm promesse yooyu, mais kon Aliou, désolé, amoo bopp.
Déet Abdou nag, bul ko kii directement ci man. Booy wax, waxal ak gars yi rek nag. Man dama lay laaj samay question. Donc projet bii ñu la présenté tey, Abdou Nguer, ñu accès ko ci ñeenti yëf yoo xam ne sénégalais yi yu bari kontaan nañu ci gis lii ñu diagnostiqué sa réew.
Yow. Yow sénégalais bu ci kontaan xamoo Ousmane Sonko.
1960 ba léegi ñu diagnostiqué sa réew, wan na la réew mi nii la daan doxe, nii baaxul, nii moo baax, fii lañ jëm, nii lañ koy doxale, bu ñu yeggee fii lii ngay gis. Loolu quand même, Abdou, lu leer la.
Non, dajale man li ma la xar yeeg bëyam yi la dajale rek.
Abdou Nguer, il faut nga respecter ñi fa toogoon. parce que ay
Man fii de barki Serigne Saliou, képp ku dem jam ñaajo moom respecté tuma la.
Mais ay kilifa.
Sama yoon dajee ne man doon kilifa ci man yombul de.
quand même, il faut nga
Doon kilifa ci man bokk na ci ngay seetaan yëfi nit.
Mën nañ comprendre. Mais xar ak bëy moom nit du bind nit ba pare nga xar ak bëy.
Bañ a topp ko lay nax. Xam nga sama maam lan la ma waxoon? Nee na ma mag du xam ay naxam di ko def. Ña fa dem yëpp dañoo xam seeni nax dem fa. Ñoom ñëpp ñoo la gën a xam ne ñii dañ ñuy nax. Investisseurs yi fii ba 2026 PSE la ñuy financé seen, la ñuy def seen xaalis pour nga dugg sa bopp, dégg nga.
Léegi bii nag?
Ñoom ñoo xam fu ñu ko jëmee pour ci mu gàtt.
Kon yow daal jàpp naa ni da nga déchirer projet bi.
Projet moo am, c'est di escroquerie politique. Élection législative lañ jëm, ñu bëgg leen a escroquer waat. Bu leen Bu leen neexee nag ngeen nangu ñu escroquer leen, waa pas man.
Escroquerie politique. Moo bi nga utiliser diis na.
C'est di escroquerie politique.
Non, diis na de.
Depuis ñu ñëw ba depuis 2014 ba léegi ñi escroquerie bi moo rey fukki bakkan ak nangam. Livre boobu la ñu soxla.
Mais doon jar kàddu gi tuuti.
Ci nu ma koy C'est di escroquerie politique.
xaw ko kii.
Su ma amoon beneen mot bu gën a diir moom laay jël. C'est di escroquerie politique.
D'accord, je comprends, d'accord.
Waaw, li ñuy wax ni dara amu ci, escroquerie la ñuy def. Ñëw man livre bële laa soxla, nañ ñu ko indil. Ubbi ko page par page, ñu koy lire, ñu xam ne lii lañ waxoon.
Mais yow lii doy la.
Waaye yow lee da ko gën a neex.
Ah d'accord, kon li gën a neex ngay wër yow.
Jeex na. Livre solution bi. La ci newoon ci promesse moo dàq lii 7000 milliards yi yoon. Léegi lu tax ñu ñëw ba egsi, man li ma jaaxal, livre boobu bëgg a disparaître. Mais yow Aliou doo toog di laaj livre bi anam, wala yow doo ko mas a laaj. Solution daal moom dem na, naax na saay. Su ñu demoon jël ci benn chapitre sax def ci référentiel, dinaa nangu. Mais PSE Macky Sall bi lañ dem jëlaat cuub peinture. Sa waay, continuité ngeen nekk.
D'accord, sëñ Cheikh, li nga xam moom mooy référentiel bii ñu ñëw présenté, comme ni ma wax rek, dañ ko jël sous forme suñu symbole emblématique la, muy guy ak li muy def, guy ak njariñ li mu amee. Ñoom ñu inspiré wu ci ngir mën a daal di dindi Sénégal ci kàmb gi mu dugg, suqali ko, yëkkati ko ci kaw. Mais nag dana nekk lu compliqué ci gis-gis, lu compliqué lay doon.
Bon, man day bala maa dugg sax sur le fond, dama bëggoon pratiquement wax ne dafa am lu soppeeku ci Sénégal. La façon de faire de la politique ak la façon de communiquer avec les Sénégalais, ñun indi nañ lu bees. Moom muy waxu livre bu njëkk, ñi daan branler peut-être benn feuille lañ daan yor naan programme. Ousmane Sonko moo ñëw def fi lu fi kenn defut.
Lu mel na.
Li muy wax monument bi muy présente livre solution monument, maa ngi fa woon toog di ko déglu début jusqu'à la fin. Mu nekkoon une première au Sénégal, nga toog woo Sénégalais yi, mais aussi woo la presse, toog jàkkaarloog ñoom, toog jàkkaarloog ñoom, teg livre, ñu la ciy poser ay questions, ngay répondre. Ñëpp rafetlu ko, même opposition bi. Fi mu toll nii ba Macky Sall bi muy dem barki dem moo jaay livre blanc la bind. Gis naa sax ko bind livre rouge. Léegi on parle de livre.
Borom sama waa ji.
Du coup am na lu soppeeku ci doxalin muy benn. Ñaareel solution ak lii document bi, lii ñun ak référentiel bi ñu doon bi ñu bi présenté nii, ça n'a rien à voir. Parce que quand Sonko di wax ne ñu ngi ciy liggéey te ñu ciy liggéey mat nañ 2000 cadres et tout ça, ça veut dire que mun naa la wax ne équipe la, ku nekk ci pàcc bi nga xam ne ci nga xarañ ca ngay liggéey. Suñu paree, cabinet Victor Ndiaye mun naa wax moo def synthèse bi, moo ko jël Ci xam-xam yi nga xam ne jëlee na ko ci ministère des Finances, ministères yi, ñi nga xam ne liggéey nañ ci ba indi loo xam ne lu solide la, ñu jël ko tënk, tëxañ ko, def ko document, jébbal ko Sénégalais yi, muy pàcc ak pàcc, ndax détaillé nañ ko. Peut-être moom loolu la comprendrewul.